Ki nga xam ne mooy Thiat bu Y'en a marre génneeb son boo xam ne daal am na nu mu tuddee journaliste yi, loo xam ne daal xëy na sama kii mayuma ma tudd ko fii ndax kilifa yi may seetaan. Waaye daal lam jot a naqarlu muy Mame Birame Wathie ak Moustapha Diop ñu yëkkati ay kàddu jëmale ci moom, ñu dellu si waat.
Presse pouvoir moo fi am, presse opposition. Sama xalaat ci Sans Limites nag, jàpp naa yéen ci pro pouvoir ngeen.
Waaw.
Non, sama xalaat la. Non, loolu moom sama, non, du question de fa laa jëm. Loolu moom sama xalaat la, man dama jàpp ne yéen pro pouvoir ngeen.
Fan la tegu sa
Non, tegu na ci ay faits yu bëri.
Man journaliste la.
Da nga ci gis sa bopp.
Waaw.
Ci li ma wax.
Waaw.
Gis nga ci sa bopp.
Waaw.
Ah, kon moom nga.
Nga teg ko fa.
Mais j'ai dit qui se sent morveux se mouche. Ku ci gis sa bopp moom nga. Et ça je l'assume. Gisuma la ci loolu. Mais ci ay faits nañ dem, bu dee da nga jël sound bi ba fait bu nekk nga énumérer ko, moo wax la bu ci nekk. Ku ma ci gis.
Wax ñu Com dina ma ko may léegi, mais wax
Non, boo ma waxee, wax ma, jël ci phrase bu la neex nga laaj ma.
D'ailleurs sax, lan moo indi ba mu yegg ci journaliste, lan la?
Lan moo?
Da nga ko dund.
Oui, am na lu ma ci dund, am na loo xam ne maa ngi koy dégg chaque jour, suba ak ngoon, guddeeg bëccëg, tout le monde le dit, du man rek.
Mooy?
Tout le monde le dit haut et fort que presse bi yàqu na Sénégal. D'ailleurs moo tax ngeen def yéen seen ay assises récemment, moo tax ngeen def code de la presse, moo tax nguur gi jéem ko assainir. Yooyu yëpp bu amuloon problème duñ ko def.
Ci kaw ñoom ñu wax, yow lan nga gis yow?
Si kaw ñan?
Ci kaw li nga naan tout le monde en parle, ñëpp a ngi koy wax.
Mais tout le monde en parle, la presse mooy La presse est un mal au Sénégal.
Constat général. Oui.
Elle fait mal au Sénégal, presse bi.
Ah oui.
Oui, on ne vous appelle pas quatrième pouvoir pour rien du tout. Quand on appelle des gens quatrième pouvoir, dañu war a xoolaat seen toogaay. Loolu mooy dëgg. Mu neex leen mu naqadi leen, moi je vous le dis en face. Parce que Rwanda, presse moo ko taal. États-Unis, presse wàcce na un président. Sénégal fii, presse tas na ay kër, yàq na ay deru nit, yàq na ay famille, te dara fekku leen ci dara. Mais dem nañ ba presse bi, loo xam ne Sénégal dafa sacré, kenn musu ci wax, ñu dem di ci wax, di wax ne général bi nee na lii, général bi nee na lee, di génne ay fausses informations, di diviser, di dem après pour dem jéggalu ne c'est ma source qui m'a trompé. Dafa yomb. Non, c'est là un débat sans limite.
Waaw.
Il y avait tes consoeurs qui toog ne Thiat, il se prend pour qui? Pourquoi bi dëkk bi tàkkee ñun gisuñ ko, mu ñëw di wax lii au lieu mu wax lee, di ma utal man lu ma war a wax. Non, buñ ma waxal lu may def. Ñoom su ma nekkee ci état feebar, dañ may wax ndax war naa taal laay wala déet.
Buñ ko xamul.
Buñ ko xamul.
Xam la yow ni compétent nga.
Dégg naa dafa feebar bu wéree.
Xam ni yow musoo manqué benn événement ci réew mi boo xamante ni.
Non, déglu rek. Mais waxuñu loolu.
Dañu laal démocratie, dañu laal état droit.
Non, mais waxuñu loolu. Mais waxuñu loolu.
Maanaam da nga ciy déggee ni bu ñu waxul loolu mooy ni ana Thiat mooy ni daf fi waroon teew.
Mi ngi noonu moom Thiat Assane, ginnaaw bi mu ubbee ab micro dem studio génne son yàq ci lu ko neex journaliste yi daal, écrit yu ndaw wala boog commentaire bi Mame Birame defoon wala boog lenn ci journaliste yi commentaire bi ñu def ci moom daal, dafa mel ni Thiat attunu loolu yi malgré que li mu leen tuddee ci son boobu.
Waaw, am na solo soxna bu Thiat de lim daan def rek la def, génne ab son way gouvernement bi wala way lim gis ci réew mi. Fi mu nekk nag dafa nekk ci tournée médiatique.
Fa ca la ne.
Si la nekk nii, waaw, day tourné si.
Ma yaakaar son bi doyoon na tournée médiatique.
Hein?
Ma yaakaar son bi doyoon na.
Non, son bi boo gisee ku génne son day def tournée, wax li waral son bi, wala balaa génne son bi wax li waral son bi. Son bi parce que génn gut sax tuuti rek nga ci gis noonu, mooy loolu gars yi dagg. Waaw, waaye dig kiiwaguñ ko, dédicacé guñ ko, defaraguñ ko.
Waaw, c'est bon, baax na, yeggale sooy bu ko freiné, waaye bàyyi ko yeggale lu ko neex wax.
Alaaji, mais am na àq leeral ko, xam nga su ma toogee fii Assane.
Yow son bi loo si dégg? Son bi fan la tàmbalee?
Fan la C'est fa wiiri.
tàmbalee? Doon ndànk rek ne son bi génn na, son bi fan la tàmbalee?
Waaw, mais son bi génn Assane.
Fan la tàmbalee?
Che Assane yooyu.
Ne fan la tàmbalee?
Mais génn na.
Fan la tàmbalee?
Assane, fan la tàmbalee moom amul sens.
Waaw, wax dëgg
Ndax génn wala génn.
Non, non, fan la tàmbalee? Moo Bu génnee fan la tàmbalee?
Son bi génn na. Yeah, mais génn na.
Génnul. Fan la tàmbalee?
Waa léegi demal, léegi génnul, demal.
Mbiru journaliste yi léegi moom moo si génn ni moom lañ
Noonu yow loolu yow coppate boobu nga ci am.
Waaw.
Waaw.
Waaw, moo tax coppite boobu li si ñëpp am.
Déedéet.
Mooy li mu wax si journaliste yi.
Waaw, demal.
Kan moo xam fu son bi tàmbale? Kon day def tournée médiatique, ku ko bëgg a éviter woo ko nga éviter ko mu toog expliquer.
Assane, Son bi génn na. Son bi mi ngi nekk 3 minutes 24 secondes.
Waaw.
Bi mu génneeg léegi def na lu toll ci 10 jours, di 10 fan.
Waaw.
Son bi ci waxtu wi mi ngi toll ci 156 000 vues.
Waaw.
Kon son bi génn, bul ne ab coppite.
Dañ ko dédicacé.
Yow yaa yem.
Fan lañ ko dédicacé?
Déglu rek, yow yaa yem ci fu muy waxee journaliste yi, mais son bi génn mat na 10 fan.
Waaw.
Mi ngi toll ci 3 minutes et
Da nga naan dugal nañ ko si seen YouTube, dugal nañ ko foofa.
Loolu génn.
Génnagul.
Waaw, génnagul kon demal.
Defaguñ si ay CD, jaayaguñ ko, defaguñ ko si ay clé, jaayaguñ ko.
Waaw, d'accord, génnagul.
Voilà.
Génnagul.
Léegi nag li mu daan def la def. Mooy génne ab son way tolluwaayu réew mi.
Waay.
Noonu la mas di def, noonu la def. Te lim si waxit lépp dëgg la.
Dëgg la.
Li mu si wax si son bi.
Lépp dëgg la.
Lépp dëgg la.
Confirmé nga ko.
Waaw, confirmé naa ko. Léegi nag xaj na ni mu ko waxee rek moo tegginuwut. Mooy ay duulaalis xawma duulaalis, loolu moo tegginuwut. Mënoon na ni journaliste yi yuy wax lu du dëgg du tee ñun message bi dana egsi. Journaliste yi par parloo du tee message bi dana àgg. Ñii far ci opposition, ñii far ci pouvoir, du tee message bi dana àgg, te looloo fi am nag. Li mu wax moom, wax dëgg Yàlla, lu am la. Waaye Mooy li nekk ci penc mi.
Noo koy dëggalale? Mooy comme.
Mooy kum neex far fu la neex.
Non, waxee ko noonu de, dafa joxoñ ay média.
Ah, média yi mu joxoñ, waaw.
Joxoñ na Walfadjri, joxoñ Sans Limite.
Rajo yëpp la wax.
Non, dafa joxoñ Assane yow itam.
Non, joxoñu Sans Limite. Daa wax ay waxam, waa ji ni ko gis naa sama bopp, mu ne kon yaa ngi ci biir.
Waaw.
Mais tudd doon Sans Limite de.
Ok.
Moom dafa wax ay waxam rek. Ku ci gis sa bopp nag, xam nga ni yow noonu ngay doxee, nga xuloog moom. Ku jàpp ni waxu la, waxut ak yow.
Waaw, mais dama mësul gis Caat génne son ba pare toppaat ci xuloo, musuma.
Non, xuloowul de.
Ah kay, am na ñor ñu muy xuloo.
Ñan la xuloo?
Maam Biram Wathie ak
Xuloowut ak ñoom de. Dafa génne ab son ne xoolal ku demee ni Maam Biram Wàcc, journaliste yi bi mu doon ak dayo bi mu am ci réew mi, te xoolal léegi ni muy parparloo. Loolu la wax. Daane xoolal ku demee ni Moustapha. Après waa ji daal di koy raas, ñu waxtaan, mu daal di jàll dem ci leneen. Da doon expliquer quoi. Après Maam Biram moo def si ab texam, daane moom dana ñëw ak livre bis bu ñëwee nangam nangam, te moom ma nga sa conseil soxnaam. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla defal leen jàmm ak sutura ak conseil bu neex a neex a neex. Moustapha, ñu ngi koy ñaanal conseil bu neex, mais kii moom wax Ñoom ñëpp nga conseil.
nekk conseil. A ci dama.
Kon nag ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax.
Ku ko bàyyi foofu sax mu xuus di.
Ñu leen di ñaanal conseil Moustapha kay ñu ngi seetaan ñoom ñëpp.
Moustapha lay seetaan de, moom da lay seetaan.
Ay sama waaw, moo tax ma leen di ñaanal conseil bu neex.
Moustapha, ma gis fii otom barki démb, nga ne mi ngi
Mi ngi conseil de. Moustapha moo njëkk a dem ñëpp conseil. Da nga naa gis nga am na oto boo gis foofu, waaw, Moustapha moo njëkk a dem conseil ñëpp. Fan yëpp awa mooy def penco. Moustapha moo njëkk a dem conseil, ñi si des mu noté fee leen ñuy dem conseil ndànk-ndànk. Daanaka ñëpp dem nañ fi mu toll nii. Mais daal sooy bu Caat moom lii mu def yàgg na koo def.
D'accord.
Te lim wax it mi ngi si penc mi. Man day gisuma si sama bopp, keneen gis si boppam. En tout cas far comme neex nga far fenn, waaye du tee dëgg moom bu ñëwee da nga koy wax. Bari na fi plateau yoo xamante ni mën nañ ni fii lañ far, mais bu dëgg ñëwee dañ koy wax. Exemple Cheikh Omar Diagne bii, man gis naa fi ay chroniqueur wala ma gis fi ay journalistes yoo xamante jàppoon naa ni lu Cheikh Omar Diagne def ñu ne rafet na ndax si gouvernement bi la far, mais dañoo taxaw ni ko li nga def waroo koo def, li nga def ñaaw na. Te teewut yaakaaroon naa ñoo bokk gis-gis. Xam nga am na ñoo xam ne buñ faree fenn da nga naan ñii de lu ñuy def le nga ni rafet na. Mais am na journaliste yoo xamante ni même président Diomaye bu defee lu mu war a dañ naan ànduma ci ak moom, mënoon na koo defee nii, mënoon na koo defee nii. Mais loolu nag teewut mu far ak président Diomaye. Mais far ak dëgg moom ñëpp ñëpp a far, kenn ku nekk da ngay far si dëgg. Waaw, kon li mu wax noonu dara nekku ci.
Léegi son bi kañ lay génn?
Son bi ñu ngi si fan yi, dinañ ko dédicacé incha Allah.
Kañ lay génn la? Kon 3000 yi génn ñaata la? Loolu lu mu doon?
3000 aski la sa rek pour ñamale.
Ah, ñamale la, d'accord.
Xaar sa tur.
Man mi Jóob.
Li war a génnaat.
Man mi Jóob. Caat maa ko daa xarim de. Caat de bis bu tuddee sama tur ma riimal ko, dugg studio tab yóbbu ma ci studio bi. Ñu ngi koy nuyu moom Caat ak kilifa bu Y'en a marre.